Bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Abdoulaye Bob, namoon naa la.
Ñoo la raw, kilifa gi, am mbégte lool fegwaat ak yow ci subateel.
Déwénati.
Fekkeel déwén.
Baal ma àq.
Baal ñu àq, ñoo la war a baalu àq.
Baal naa leen àq.
Baal nañ la, yàlla nañu Yàlla boole baal.
Ñu fekkee ay Say say nga de, say seeti nga.
fekkee déwén waaye. Waaw, jërëjëf, ñu ñaan.
Acca, bismillah.
Ma ngoog, dal leen ak jàmm. Walf Quotidien xëyee koomub réew mi di ñu xamleek nguurug Sénégal ba fii ma nga salle d'attente di xaar koppar gi war a bawoo ca FMI. Yéen cabinet yaakaar am na ci jamono ji gannaaw jëriñ gi ñu denk wàllub koomub réew mi jot naa diisoog ndaw FMI fii ci Afrique. Daanaka waxtaan ga yaatu na lool. La ñu bëgg mooy Sénégal am signature gu bees goo xamante ne dina jëmmal programme geneen goo xamante ne daañ fa mun a jaare ngir suqali koomub réew mi. Walf Quotidien, FMI du ci yox yox yi, bëgg na cee dugal loxoom ngir Sénégal mun a suqaliko ci anam yi génn. Yéen cabinet Direct News di ñu dégtal koom ba tey, daanaka lii di pétrole beeg dollar bi wàññeeku na. Yéen bi bëgg a xam ana fan la njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye toll ci mun a wàññi njëgu essence bi, ndax Côte d'Ivoire ak Mali ak Afrique du Sud raw nañu Sénégal. Réew boo ca dem njëgu essence bi jot naa wàññeeku. Yéen bi di ñu fàttali ay kàddu Ousmane Sonko jotoon fa yëkkati ay kàddoom laata muy jot ci réew mi, xamaloon Macky Sall ne ci jamono ji dafa yenuwul maana Sénégal essence am cher lool, te moo ne de essence googe poru Ndakaaru gi lay jógee wutali Mali, te tey ji Sénégal moo gën a cher le Mali. Yéen bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Leneen lu ñu seen ci biir yéen bi di Walf Quotidien mu ngi ñu dégtal diggante Macky ak Pastef, ñaar ñu àndoon démb, xëy na diggante ga taxoon na lool, waaye nag tey ji ñu ngi bëgg a tasaaroo, jaarootuñu tàll, jàmm jeex na. Gannaaw kàddu yi fi njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye yëkkati yàggut, xam ne Macky Sall am na lu muy fexe ci suuf te du ngeneel. Yéen bi di Direct News moo ñu ko yeggee. Tribune xëy duñu dégtal li nga xamante ne mooy Ousmane Diagne, jawr gi ñu dénk wàllub yoon, ak njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, ñoom ñetti ñi le saay bu ñu xaajaloo ëllëg ak seen jawriñ warta mun a bett kenn. Yéen bi moo ñu ko yeggee gannaaw bu njiitu réew mi xam ne tey ni yoon di doxee du ngeneel, ndax day daagu te loole warta mun a wéy, sàkku sax ci askan wi ñu fexe ba itamit teg pression justice. Yéen cabinet tax na ci jamono ji ay magistrat, am na ci ancien magistrat ak avocat goo xamante ne ñu ngi salle d'attente di xaar ngir mun a wutu Ousmane Diagne ci poste ja ministère gi ñu dénk wàllub yoon. Mu ngi ci yéen cabinet di Turbine. Yéen cabinet di yor yor gi ne coow laa ngi ne cobboy ci doxalinu Ousmane Diagne ak taxawaayam, tax na laaj daal di sampu ndax bàyyi ndiku la wala boog dafa jëfee li yoon santaane moom Ousmane Diagne. Yéen cabinet di Source A xëy duñu dégtal tamit ay ñooñu Farba Ngom ba fii seen yéene mooy fexe ba Farba Ngom am afiya ci kaso gamu ne mu génn fa ñibbi këram. Ba tax na ay soppeem ak ay jege ñaaleem jot nañoo cotiser, levée de fonds la ñu def lu toll ci 1 milliard ak yu toftal ngir mun ko teg ci loxo Farba Ngom. L'Observateur ne ci jamono jooje Farba Ngom tegaat na lu diis gànn ci tabal ji, caution gu toll ci 40 milliards ak ñeent ak yu toftal. Les Échos bu nga xam ana lan moo téye Tahirou Sarr ca kaso ba, te moo ne de caution gi war teg na ko ci tabal ji, waaye ba fii munagul ñibbiwaat këram. Yéen a bi di Sud Quotidien xëy duñu dégtal wàllu politique ak dialogue politique ga ñuy séntu. Yéen a bi ne la waroon a doon rëq-rëq mun naa teggeeku gannaaw doxalinu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mi bañ cumul des fonctions, maanaam doon njiitu réew ba noppi jiite parti politique. Loolee bu mu faloo ci boppu réew mi def ko woon ginnaaw moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye nangu tayeer yor benn ndombol tànk ca parti Pastef gamu newoon gamu nekk. Yéen a bi di Las mu ngi ñu dégtal Reporters sans frontières jaaxle nañu lool ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom la këru yéenekaay di dund ci wàllu koom fii ci Sénégal. Ba tax na jot nañoo sàkku ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñu gaaw a taxaw wàllu presse bu Sénégal. Yéenekaay bi di 24 heures ne ma nga ca Touba Mbacké, Mbacké yu fay mi fi teewal xalif général des Mourides fii ci Ndakaaru jot naa joxe addiya gu toll ci 2 milliards ak yu toftal, moom la teg ci loxo xalif bi ngir jàppale ko ci liggéey juma bu Touba. Yéenekaay bi di Enquête ne mbéyum gerte gi laaj na jàppale, rawatina campagne gerte gi fi jotoon a jaar. Yéen cabinet campagne googe daanaka buñ ko xayma dafa laaj liñ ci doon séntu yépp mujjuta am, te Sonacos la mu sasoo woon daanaka def ci mujjee laaj. Mu ngi ci yéen cabinet di Enquête. Yéen cabinet di Le Soleil di ñu dégtal mbéy mi ci Afrique, suñu continent bi de. Yéen cabinet daanaka boo ko xayma la ñu jëlee ca bitim réew muy dugg si fii ci réew mu Afrique ci continent bi, te continent bi war ko mun a dundee. Yéen cabinet at mu jot dañ ci dépensé lu toll ci 100 Milliards ci xaalisu dollar, te ba fi mbéyum Afrique mun ta suqaliku. Yéene cabinet te mu ne de am nañu naaj, am nañu suuf, waaye ba léegi gàllankoor mu ngi am ci mbéy mi. Yéene cabinet di enquête di ñu dégtal gàllankoor gu am ci néegu sëy ci diggante soxna si sant ña. Yéene cabinet ab coiffeuse la, salon de coiffure la yor, waaye nag dafa jam ñetti jam-jam la jam borom këram gi sant Sarr, ba borom kër ga mujjee ca lalu hôpital, ma nga fa ñaret, ma nga urgence. Soxna sa teg nañ ko loxo ca police bu jàmm gën. Gannaaw buñ ko laajee nag, mooy lam ca jublu la ko ko yóbbee mooy fiiraange. May laaj nag, ana kañ la pharmacie di jaay garabu fiir?
Abdoulaye, boobu garab kenn du ko jaay, amul pharmacie, amul fenn. Waaw, bu ñu demee nag ba loxo yay raay mujj di jam.
Waaw.
Dëkk bi doy na waar de.
Kon lu ci pexe?
Pexe gi rek moom mooy que ku nekk na xool ka muy àndal. Waaye ku nekk ka ngay àndal it na nga moytu ba fiiraange bañ laa dal. Na góor ñi yem tamit. Dégg nga, góor ñi nanu yem.
Nañu yem.
Ñi amul nag def leen lu leen neex, waaye ñi am nañ yem.
Kon ñu ngi xaar nga génn ci livre, nga bind ci livre. Jërëjëf El Hadj Mouhamadou bi tey daañ ko yaatal ci xibaaru digg bëccëg.
Jërëjëf Abdoulaye.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la, Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah, ba ngeen jëflante doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax nopp. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag, fawul folowut. Bu fekkee jokkoo ngeen, dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool. Képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko, di nga xam ne ndomb gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci. Am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko, nga sangoo ko, di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki, muy wàllu passeport, Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam, bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee, di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag, pour nga jokkoo ak moom, ni ngay def lu yomb la. Numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee, muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla na sa aajo faju.